Waaye doo wér rek di wéy te tawat du tee julli war la. Nit li fekk mi nga ànd ak sagoom rek julli di ko war. Kon nag kenn ku ne ne war naa jàng dog bii ba xam liñ ci wax. Walil faridati ñeel na julli farata minal axwaali ci ay mbir maa loo xam ne yoo xaddu def na ko lim yaa moo gën a dëppoonteeg maa. Mën na it maa yoo xam ne toxaddu def na leen lim. Sabaxatan ñu juróom-ñaar la daaman fakka nga xam ne xalima xam na. Aw jaba waral na al fuqaha way dégg yi fiq ada ana sunu joox al farda farata ya alayha ci kaw juróom yaar yooyu wa kaw naxaa ak seenu nekk tarattuban di ak toftaloo arbaxatun ñeent min xaa ci ñoom xalal ijaabi nekk na ci ak waral talaasat yett min xaa ci ñoom xalal istihbaabi nekk na ci ak sopp. Ne julli farata gu ne mën nga ne am na juróom yaari mbir yoo xam ne soo ko dee julli war a sàmmoonteeg ñoom. Gaa yi dégg fiq nee nañu juróom yaari mbir yi am na ci yent yoo xam ne dañ leen a war a toftale ci lu war, mooy boo mënee bee def ko bëttale ko door a jàll ca ba ca des, waaye su ñoo mën bii ba noppi bàyyi ko def ba ko féete suuf. Am ci yett yoo xam ne nag moom toftale ga dañ koo sopp rek, bu la neexee mën bii ba noppi bàyyi ko def ba ca des te du tee sa julli baax. Moo tax mu ne yent yi daa nekk ci waral, mooy dañ leen toftale toftale gu war. Yett yi nekk ci sopp, mooy yett yee moom mën ngaa mën bee ba noppi bàyyi ko def ba ca des te du tee sa julli baax. Amal lépp yi ndaal yent ya nga xam ne xalal wujjoo bi nekk na ci war, fal qiyaamu moo di taxaw du nastinaadin ci lu dul wéeru, fa qiyaamun topp taxaw bii ànd ak wéeru aydan ba tey, sumal julloosu topp toog duunahoo ci lu dul moom wéeru, sumal julloosu topp toog bii ànd ak wéeru. Kama bi nafsi cheikhina naka mu nekk ci yaxub sunu sëriñ ar rais kay kilifa, xad aw jaboo waral nañu tartiiba dil axwaali toftale yi leen mbir alal mukallafina ci mboolem mukallaf ya bi tawaali ci ak toftaloo. Nga xam ne wa man yusalli kuy julli bi xaalatin ci am mbir wa qadara te fekk mu àttan maa mbir ma nga xam ne fawqaxaa nekk na ci kawam, fal hukum kon àtte ba botlaanun yàqu julli la zahara gog feeñ na. Yent yi nga xam ne dañu leen a war a toftale ci boo mënee bii def ko soo ko tëlee door a jàll ci ba ca des, mooy boo dee julli te mën a taxaw nga julli taxaw te bañ a wéeru ci dara. Su fekkee ne nag mën ngaa taxaw waaye faaw nga wéeru, nga taxaw kon te wéeru ci dara. Su fekkee nag taxawaay moom mënoo ci dara dara, toog rek a des, ñu seet ba xam bu fekkee mën ngaa toog te doo wéeru ci dara, kon nga julli toog bañ a wéeru ci dara. Su fekkee ne toog te wéeru woo itam mënoo ko, faaw rek nga wéeru, nga door a julli wéeru. Nga xam ne kon yent yi moom nee na faaw dañ leen di toftale, taxaw te bañ a wéeru ak taxaw wéeru muy ñaar, ak toog te bañ a wéeru ak toog wéeru muy ñeent. Nee na yent yi moom nee nañu dañu leen war a toftale, da ngay tëlee benn door a jàll ba sës ca moom. Niki su fekkee mën laa taxaw te wéeruwoo nga door a jàll nag taxaw wéeru. Su fekkee taxaw wéeru sax mënoo ko, toog rek a des, waaye mën ngaa toog te doo wéeru, nga toog nag bañ a wéeru. Su fekkee ne boo toogee faaw nga wéeru, nga door a toog nag wéeru. Mu ne nee nañu boo mënee bii bàyyi ko def ba ci des rek sa julli yàqu, mel ne nga mën a julli taxaw te doo wéeru, nga taxaw nag wéeru ci dara, sës ko sa doole, sës goo xam ne bu loolu daanu woon nga ànd ak moom daanu. Teewul nag boroom saraab al axdar yi day wax ne taxaw ànd ak wéeru ak toog te bañ a wéeru moom yaar la yoo xam ne nim gis boroom xam-xam yi di ko wax mooy seenu toftale Lu ñu sopp dong la, waaye soo mënoon taxaw wéeru nga bàyyi ko nag toog toogaay boo xam ne doo wéeru it du tax julli ga yàqu. Mun daal neen moom lay wax naa hakaza zakara al musannifu inna tartiba bayna al qiyaami mustanidan wal juluusa mustaqillan waajibun walakin allazi nassu alayhi fi kutubi alfiqhi wattala'tu alayhi anna tartiba baynahuma mandub wa tartibu alwaajibu innama huwa bayna aljulusayni kama annahu waajibun baynahuma wa bayna al idtijaahi bi xaalatayhi xala aljambil ayman wal aysar wa xala zahr wa kaza law salla min julusin mustanidan maxa qudratihi xala aljulusi bi xayri istinaad batalat salaatuhu wa wajabat alayhi al i'aada. Saye boo takk daal ne toog bañ a wéeru ak toog wéeru moom faaw da leen war a toftale. Su ma nee toog bañ a wéeru mu julli toog wéeru moom julli ga du baax. Ba tey itam julli toog ak julli tëdd dañoo war a toftaloo, maanaam balaa sañ a tëdd julli day tële lépp toogaay, waaye su fekkee mën naa toog wéeru mu bàyyi ko tëdd julli, moo xam daa tëddee ndeyjoor mbaa càmmoñ mbaa njaaxaanaay, julli ga du baax, faaw mu war a baamu julli ga. Ba tey taxaw wéeru ak taxaw bañ a wéeru it noonu la mel, faaw su ma nee taxaw bañ a wéeru mu taxaw wéeru julli ga yàqu. Fi nga ci génn rek ci ni mu ko waxee ci saraa bi daal mooy taxawaay boo xam ne faaw day wéeru digganteem ak toogaay boo xam ne moom du wéeru. Foofu la wax ne toftale ga ak sopp dong la, nga xam ne su ma noon taxaw wéeru mu bàyyi ko nag toog te bañ a wéeru it du tee julli ga baax, nga jàpp loolu. Amma talaasat ndaal yett ya allati ya nga xam ne xaddu nu diba soppeef na tartiibu naa sunu toftale laxaa ñeel leen xalaamaa ci kaw li nga xam ne untuxi ba tànneef na ko. Salaatu man mooy julli koo xam ne wanaa lott na xan haasihi walis yile xalaa jam bihi ci wetam ga al aymani gay ndeyjoor fal aysari topp càmmoñ ba wila an ci ak toftale suma xala zahri topp ci gannaaw ga. Fa in xaalafa ndéem juyoo naag ndigal fi haadi salaasati ci yileet foqu fiye kon xañ toof na loolee mu def jaayisan mbir muy aji dagan. Mu ne nag ku dem ba julli toog sax mënu ko, toog wéeru sax mënu ko, tëdd rek la mën. Ndegam tëdd rek moo des moom, lañ gën a taamu mooy mu tëdde wetuk ndeyjoor kanamam jëm xibla. Su tëlee wetu ndeyjoor mu tëdde wetuk càmmooñ ba tey kanamam jëm xibla. Su fekkee ne dafa tële nag wetuk càmmooñ mu jaaxaan te ay tànkam jëm xibla, boppam jëm fa ca des. Toftal yett yi moom warut. Su mënoon tëdde wetu ndeyjoor bàyyi ko tëdde wetu càmmooñ du tax mu wàññi dara, lu ñu sopp rek la bàyyi. Su mënoon tëdde wetu càmmooñ mu bàyyi ko jaaxaan du tax julli ga yàqu, dafa bàyyi rek lu ñu sopp. Lañu diisal kay mooy mën a julli toog ba noppi bàyyi ko tëdd, kooku moom du baax. Ak mën a tëdde njaaxaanaay ba noppi bàyyi ko defeenu, yooyu yaar moom dañ leen di diisal lool. Waaw. Te mastinaa dunaa topp sunu wéeru allësi ka nga xam ne tàbbatulu dana yàqoo bi ci moom salaatu qaadiril xiyaami jullik aji àttana taxaw. Fanta bi na nga yeewu, huwa moom istinaaduna mooy sunu wéeru li shay in jëm ci dara loo xam ne nasxutu dana nu rot, mooy dana nu daanu hinda suqootihi faratam nga la daaman fakk nga xam ne yuqsitu dana maandu. Amma ida lam naku ndaal dem nekkunu nasxutu di rot, maanaam di daanu, walaw saqata ak doonte rotoon na Da shay u mi la mbir fa makruhun kon lu ñu sib la rawaw nett li nañ ko. Muy nag bu ñu nee soo mënee taxaw te doo wéeru nga bàyyi ko taxaw wéeru sa julli yàqu, wala ñu ne soo mënee julli toog te bañ a wéeru nga bëggum nooflaay ba tax nga julli toog wéeru sa julli day yàqu. Ñu ne day fekk la nga wéeru nga wéeru ca bu baax, sus ko sa doole ba nga xamee ne bu loolu daanoon rek nga ànd ak moom daanu. Waaye bu fekkee ne wéeru nga waaye wéeru ba ndànk rek la, bu loolu daanoon du tax nga ànd ak moom daanu, kon def nga lu ñu sib rek waaye du tax julli ga yàqu. Wa in tujis ndeem danga daganal li qaadirin ñel aji àttan xal xiyaami ci taxaw julloo saxoo toogam nga tanafulan ngir naafila, tanafulan ci naafila falan tulaama kon deefu la yedd. Laakinnahu waaye moom nag yuqdaa def na fay laxoo ñeel ko bi nisfi ajril qaa'imi ci genn wàllub yoolub aji taxaw ja. Man nga ne ba tey yuqdaa def na àtte laxoo ñeel ko bi nisfi ajril qaa'im fii qawli kulli aalimin ci waxi jëpp aji xam. Mu ne nag farata la ñuy wax ne moom soo mënee julli taxaw doo sañ a toog, waaye bu dee naafila rek moom mooy julli goo xam du farata, bu la neexee mën a taxaw ba noppi bàyyi ko nag toog. Waaye nag tiyaaba ja nga xam ne moom lañ lay fay ci boo taxawoon kat genn wàll ga lañu lay fay ci boo toogee. Ku mën a naafila taxaw bu bëgg lu ko noppal tax nag mu toog, tiyaaba ja war na am ci bu taxawoon genn wàll ga lay am. Koo xam ne nag moom tëlee taxaw moo ko tee taxaw ca naafila ga, dañ koy bindal tiyaaba ju matamat. Nee nañu lépp lu waay daan def ca ba wéradiwut, bu wéradee ba mënatu ko, du tey ñu koy bindal jëmmi tuyaaba yi na nga ko daan defee. Doonte da ko bàyyi woon sax, waaye Yàlla xam na ne wéradi gi rek moo tax defatu ko, du tey ñu ko bindal tuyaaba ja. Wa jawwasoo daganal nañu du xoolaxaa tàbbik naafila ga man koo xam ne jàll sa toogoon na, su ma yàqoomu topp dana jóg ba de zalika ci gannaaw loolee xisan na nga xiyaas. Wa in daxal taxaa ndéem tàbbi nga ko it, wa anta te yow bu xiyaamin boroomu taxawaay nga, wa tajlis te ngay toog ba andu ci gannaaw ba falasta kon déet yow daa malaamin ngay boroomuk yedd. In lam takun ndéem nekkoo woon daaxilan di aji tàbbi ca naafila ga bi niyat fi xiyaami ànd ak yéenee taxaw, fayum na kon def na tere al juloosu jataay ba abadan faaw. Mu ne naafila nangu na nga tàmbalee ko ab toogaay gannaaw ba nga sawar jóg taxaw, nangu na itam ngay taxaw di naafila gannaaw ba nga tàyyeel far toog. Bu ci nekk naafila daal moom taxawaay ba waru ca, bu ko neexee armal ca ba muy tàmbali naafila ga toog gannaaw ba mu jóg taxaw, bu ko neexee mu armal naafila ga taxaw gannaaw ba mu àgg suuf toog, bu ko neexee ràkk bee mu taxaw ko ràkk ba ca des mu toog ko, moom daal nu mu ko bëggee rek mane na ko na. Lu may nag dafa yéene woon a taxaw naafila ga naka jekk ca ba muy tàmbali, kon moom taxawaay boobee la war a yóoyale, lu may dafa dem ba am ngànt mënta taxawati. Bu njëkk bi nga xam ne dangaa njëlbéenoo woon toog gannaaw ba nga jóg taxaw moom amul dara luñ cey wax, ndax la nga mujje moo gën la nga njëkke woon. Bu ñaareel bi nag nga xam ne dangaa taxawoon di naafila gannaaw ba nga wëlbatiku toog moo aajowoo seet. Bu fekkee ba ngay tàmbali naafila ga dangaa yéene woon a taxaw naafila ga, li fekk tëlewoo ca taxawaay ba, taxawaay boobu rek moo war a wéy, doo sañ a wëlbatiku toog. Rawante nag nga nisaroon ko, maanaam warul sa boroom taxaw naafila googee, kon moom doo sañ a toog. Waaye bu fekkee ne ba ngay tàmbali naafila ga ci taxaw amoo ci woon jenn yéene, dogoo woon ci dara, kon mën ngaa taxaw rek ba mu neex la nga bàyyi taxawaay ba toog. Nga jàpp foofu ne naafila moom ñaar rakka yu ne ñoo bokk benn àtte.
Ñaar rakk yu ne ak ñaar rakk yi ci des jotewuñ dara, ndax naafila day doon ñaar ñaar sëlmal moo tax. Ñaar rakk yi la ñuy wax naa bu la neexee di ca taxaw ba yàgg nga bàyyi ko toog, la neexee itam ngay toog ba yàgg nga bàyyi ko taxaw, ci kaw rek niñ ko leerale. Faslu li ab dog la dukkira ba tuddeef na fii ci moom qadaa'ul fawaa'iti fay julli faat wa maag la nga xam ne yata àllaqu dana aju bi ci moom. Day wax ci dog bi nag bu amee julli yu la raw noo leen di faye ak lu aju ca fay ga ci war a toftaleeg ñàkk a toftaleeg yi demee noonu. Qadaa uma fay la nga xam ne fii dimmati nekk na ci baat minal faraidi ci ay farata bi fawrin ànd aku gaaw. Xul waxal ne wujjoo bu foo waram nga yuraa def na ko gis. Wala mu gis daganut tafriitu man sàgganu koo xam ne tarattaba toftaloona moom fay ga xale war ko fii ca fay ga. Fajtihaadun ak farlu wajaba war na. Nee na ku amee ay bor yi faratay julli dafa war a taxaw temm ci fay ko. Su fekkee ne nag dafa amut lu mu lekk mbaa lu mu sol moom ci boppam mbaa njabootam te mënu caa ñàkk taxaw, kon na gaaw taxaw ca yooya, te su amee rek lu mën a jëfandikoo moom njabootam mu daal taxaw temm ci fay julli farata yooyu nga xam ne bor la bu gàddu ci aw loosam. Nga xam ne kon julli ku ko raw rek di bor bu gàllu ci loosam taxaw temm ci gaaw fay ko lu war la. Bu yéexee fay ga rek ci coobareem mu daal doon bakkaar bu mu war a tuub. Ma tax mu ne kenn sëñ te sàggan ci la ko war ci ay bori julli, war na caa farlu bu baax a baax. Mu wax nag nu ñuy xàmmee kan moo ca farlu ak kan moo ca farluwut. Wa kullu man képp koo xam ne salla julli na fii kulli yawmin ci bépp bis xamsan juróom minal ayaami ci ay bis fil musalla ci jullikaay ba, fa innahu naka moom laysa minal mufarritiina déet muy bokk ca way sàggan ña. Bal li fi nekk innahu naka moom yoo addu def na ko lim min mujtahidiina mu bokk ci way farlu. Mu ne ku amee ay bori julli waaye taxaw ne temm ci bis bu ne mu fay juróomi bis, nga xam ne day def bu jullee genn julli rek taxaw temm ci julliwaat juróom teg ca muy fay, mel ne mu julli tisbaar ba àggal daal di gaaw fay juróomi julli, julli takkusaan taxaw temm ci fay juróomi julli, julli timis noonu taxaw temm ci fay yeneen juróom teg ca, def ko gee def ko suba. Loolu bu ko defee benn bis bu ne fay na juróomi bis. Loolu ñu ko waxee sax ci mu julli tisbaar ba àggal door a fay juróom teg ca, mbaa mu julli geneen julli julli farata yi door a fay juróom teg ca. Dañ ko waxee noonu rek ngir bu dee jàppandi ci moom mu def ko, waaye su fexee rek ba guddee bëccëg bi mu fay ci lim bu toll noonu rek mu daal di baax. Lu mu ko defee rek, waaye fexe na ba bis bu ne moom mu fay juróom bis rek, ñu jàpp ne ku farlu rek bor yi mu amee woon sore naag sàggan. Ku deful noonu nag te amul ngànt ñu jàpp ne kon dafa sàggan ci fay bori julleem. Tuqdaa def na ko fay moom julli kama faatat naka mu rawe woon, fa waqatul xadari waxtu teew fa xadarun ak teew moo koy fay, wa diddu safaan ba waqtu safari mooy waxtu tukki. Sawaan way yemoo la in kaana ndem nekk na musaafiran di aji tukki la daa qadaa'ihi fa fayam ga, aw xaadiran wala muy aji teew yabxi toj dana sàkku alhuda jub. Mu ne julli gu ne nag na mu rawe woon rek lañ ko war a faye. Bu fekkee ba muy raw kooku tukki wutoon nga xam ne daraan matal julli yi, buy fay julli ga kon da koy matal. Bu fekkee ba ko julli ga raw boobu da doon tukki doon wàññi julli yi, su koy fay ba tey da koy wàññi. Buñ seet nag waxtu wa nga xam ne ca lay faye, waxtoom lebe woon rek la ñuy seet, waxtoom lebe woon daal la ñuy seet, waaye waxtoom muy fay moom du seet ba xam boobu mi ngi ci tukki wala nekkul ci tukki, na seet rek waxtoom doon amee bor yooyu. Warat tib toftaleel wu jóoban ci lu war yaa basiira ñëw aji gis bay na xaadiriyatayni Diggante yaari julli yu teew, wa yasiiri fawaitin ak aji néewi way faat, maxallati ànd ak julli nga xam ne xadd xadarat teew na, in lam takun ndem nekkoo woon naasiyeen di aji fàtte waxtal xadaa yi ci waxtu fay wa yaa man yow mi nga xam ne fàtti na xelu na. Ama yasiruha ndaal aji néewi faat fa arbaxu salaatin mooy yenti julli, wa duunu ak lu ko yées, laama du caagin loo xam ne fawqaha nekk na ci seen kaw xinda siqaati fa ña ñuy dëgërloo seeni wax. Nga xam ne wa man yakun ku nekk xàll di ko war arbaxun yenti julli, kul waxal aw aqallu mbaa lu ko yées, fal yaqsit na jublu qadaaha seenuk fay, walaw xaraja ak doonte nar naa génn waxtun waxtu lillati yi ñeel julli gi nga xam ne xadd xadarat teew na, kama dur yi niki xameef ko fi nafsi di fiqhin ci yaxu borom fiq sabata bopp sax na. Mu ne nag yaari julli yoo xam ne dañoo bokkaale waxtu te ñoom ñëpp xaj nañ ci waxtu wa, faaw nga tegale leen ci lu war, soo leen tegalewul rek da nga njëkk a julli te wartoon a jiitu du baax. Yaari julli yu bokkaale waxtu mooy tisbaar ak takkusaan am nañu bokkaale ci waxtu, timis ak gee itam am nañu bokkaale ci waxtu, daañu ko leeral ci téere yu mag yi nañ ko bokkee. Tisbaar ak takkusaan li fekk mi ngi xaj ci seen waxtu, faaw boo ko fàttewut war ngaa njëkkee tisbaar mujjee takkusaan. Boo ko tayee takkusaan jot nga julli ko, wóor leen julli woon tisbaar nga njëkkee takkusaan, takkusaan moomu du baax, faaw boo jullee tisbaar ba àggal da nga koy baamuwaat. Timis ak gee itam su gee jotee mu wóor la ne julli woon timis, fàtte woo defoo dara, nga war a njëkkee timis teg ci gee li fekk ña ngay xaj ci seen waxtu. Soo ko tayee njëkk a julli gee, gee googu du baax, faaw da nga julli timis ba noppi baamuwaat ko moom gee googu. Su fekkee fàttee taxoon nag ba nga njëkkee takkusaan door caa teg tisbaar, wala nga fàtte ba julli gee ba àggal door a fàttaliku timis, kon moom nga jiital ngir fàtte rek dana baax, waaye dañuy sopp boo defee nga jiitu ba noppi nga baamuwaat ko moom itam ci waxtu wa ndegam waxtu wa jeexut ndax ñu sësaloo ñoom ñaar. Ba tey it bu amee julli goo xam ne yaa ngi ci waxtoom, am julli gu la raw mbaa lu ëpp genn ba ci ñeent yoo xam ne julli woo leen, day war nga njëkkee jiitu ba agsi ci gii nga xam ne ci nga toll. Bu la wóoroon ne sax boo dee jiital yee ba agsi ci gii, gii itam raw la, du tee da ngaa war a jiital yee jiitu ba ci gii nga toll nga door koo julli. Mel ne tisbaar jot nga fàttaliku ne julli woo woon suba muy genn dong, mbaa nga fàttaliku ne julli woo woon suba ak geexug biig muy ñaar, mbaa nga fàttaliku ne julli woo woon suba ak geexug biig ak timisub biig mu yett, mbaa takkusaan àndoon ca muy yent. Dañuy jàpp ne yent moom bariwut, di tàmbalee yent ba ci genn, bu fekkee la la raw ci julli noonu rek la toll, am julli goo xam ne yaa ngi toll ci waxtoom nag, dangaa war a njëkkee yooyu la raw, te mi ngi tàmbalee ci benn ba ci ñeent rek ba agsi ci gi nga toll door koo julli. Teewul nag bu fekkee ne bokkaal wuñu waxtu nga tey ko njëkk julli ci teew itam da nga yenu bàkkaar ci ñàkk gaa sësale, waaye du tee mu baax. Mel ne tisbaar jot nga fàttaliku ne julli woon suba nga tey ko njëkk julli tisbaar, da nga am bàkkaar ci ñàkk a tegale jiital suba mu jël tisbaar, waaye du tee tisbaar bi nga njëkk a julli baax na. Kon nga seetlu sew sew bi nekk foofu ci bu ñu nee yaari julli yu bokk waxtu te xaj ci waxtu wa dañu leen a war a toftale, na it bu amee julli gu teew am julli yu la raw yoo xam ne bariwuñ, da nga leen war a tegale, maanaam ci jiital yu néew yooyee ba agsi gi teew. Sew sew bi mooy yaari julli yi bokkaale waxtu te xaj ca waxtu wa moom toftale ga daa war ba noppi nekkum sart ci wérug julli ku ñaareel ka. Niñ ko waxee léegi, su takkusaan jotee Te fekk julliwoo tisbaar, yooyu yaar dañoo bokkaale waxtu te kon xaj nañ ca waxtu wa. Ndegam fàttewoo ko rek, faaw da ngay jiital tisbaar mujje takkusaan. Boo ko tayee njëkki takkusaan rek, takkusaan moom du baax. Timis ak gee it niñ ko waxe woon léegi, bu gee jotee te fekk julliwoo timis, nga fàttaliku itam ne julliwoo timis, faaw rek nga war a njëkkee timis mujje gee. Boo njëkkee gee ci tey moom du baax mukk. Su fekkoon ne fàttee tax nag moom dana baax, dañuy sopp rek su waxtu jeexut boo jullee ga jiitu ba noppi nga baam ga nga jiitaloon te wartoona jiitu. Buñ nee nag tisbaar ci misaal jot na te fekk julli woon suba, xam nga genn julli dong la moom suba, baa boo ca boolee gee ga ko jiitu mbaa timis ga ko jiitu mu ñett mu ci mën doon. Bu ñu nee tisbaar mi teew da nga koy bàyyi jiital yooyee jiitu ba agsi ci moom, doon ci sax xam nga ne boo leen jiitalee ba agsee ci moom mii fekk waxtoom jàll it du tee nga war a jiital yooyee ba agsi ci moom. Toftale googu warugar la, waaye boo ko bàyyi itam du tee julli ga baax, bàkkaar rek kay gàddu. Misaal naa ko léegi ci tisbaar jot nga fàttaliku ne julli woo suba, nga tey ko njëkk a julli tisbaar door a julli suba, da nga am bàkkaar ci ñàkk gaa jiital suba mu jël tisbaar rek, waaye du tee tisbaar gi nga jiital te warta jiitu wér na. Yan julli buñ la rawee moom la ñuy jàppee lu néew, dañ caa wuute, am ñu ne ñeent, am ñu ne juróom. Nga xam ne ñeent moom ñépp maase na ci ne daa néew, juróom benn itam jëm kaw ñépp maase na ci ne dafa bari. Juróom nag dafa am ñu ko boole ci néew ga, am ñu ko boole ca bari ga, moom da ko boole ca bari ga. Boo toppee ni waxe moom di tàmbalee juróom jëm juróom benn jëm kaw, bu la rawee ci ay julli loolu bari na, da ngay jiital ga teew door a fay yooyee ca gannaaw. Waaye nag di tàmbalee ñeent ba ci benn moom bu la rawee am genn goo xam ne yaa ngi ci waxtoom, doonte xam nga ne sax boo fi nekkee di fay yooyee soo agsee ci moom fekk waxtoom jàll it mu raw la na la yooyee rawe woon it, du tee rek nga war a jiital yooyee ba agsi ci moom. Loola mooy waru garwa, soo ko bàyyee nag am bakkaar ci ñàkk gaa def lañ la digaloon. Wa jawwasu daganal nañu fi kulli waqtin ci wépp waxtu alqada fay ga. Wa mën a onte ñu tere naflan naafila liman ñeel koo xam ne laxoo ñeel na ko qadaawun ak fay, misla tanafuli duha kem naafila yoor yoor wa ramadaana ak ramadaan. Laakin waaye jawaasu shafihi daganuk safaam wal witri ak wetar baana feeñ na, misluhuma seenum kem la ñoom ñaar al iidaani yaari julli xiit yi, wal xusuufu ak jullik muuruk weer, fajrun ak jullik fajar, wal istisqaaw ak jullik mbaaw, wal kusuuf ak jullik muuruk jant. Mu ne nag fay bor moom waxtu wu ne sañ nga ko ca. Naafila kay moo am waxtu wuñ ko araamale ak waxtu wuñ ko sibe, te waxoon nañ ko ci gannaaw. Waaye fay borub julli moom mënees na ko ci waxtu yépp yépp yépp. Lu may nag da ngay nattable julli googee raw na laam rëw la, ame nga bor baam amewoo ko, da nga koy sikki sàkk dong, ñu ne la def ko moo gën a wóor. Kooku da ngay fexe ba def ko ci waxtu woo xam ne aayewuñ ca naafila. Boo xasee amee nag borub julli jeex na, day araam ci yow nga naafila te fayoo bor ba ba noppi. Da nga amee nga borub julli rek moom doo sañ a naafila genn naafila. Niki bu weeru koor day bëgg a dikk, da ngay seet ba xam amee nga benn borub julleem déet. Nga seet tam ba xam ba nga kàlla feeg léegi am na waxtu woo xam ne daawoo julli, wala daa nga julli waaye julli ga daawul baax, te xam nga la ko teewoon a baax ci yooyu jamono. Kon yow bu jamono koor dikkee bu nit ñi naafila da ngay nekk yow di fay bor yooye nga amee woon te bañ a bokk ca naafila ga. Bu ñu nee nag xos amee borub julli doo sañ a julli julli naafila, dañ caa jublu lu bokkut ak julli sunna yi. Julli sunna yi moom nga xam ne bu farata jàllee ñoo gën a màgg, Loo bari bari ay bari julli ñu bëgg nga leen di def. Wetar nag mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër. Benn rakk boobu ñuy jàng fatiha, qul huwallahu, falaq ak naas yi, te muy benn rakk dong bu beru ñu koy tudde wetar, mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër. Jullit korite tabaski ak jullit bu jant bi muuroo ak jullit mbaaw bu ñu bëggee ndox, yooyu yëpp julli sunna lañu. Julli nag bu weer yi muuroo dañ caa wuute, am na ñu ne